Nañ koy teg loxo. Libération da la mu évoqué, Cheikh, mooy benn double vie. Kon jàppal dans sa parution aujourd'hui vendredi 3 fan ci weeru avril 2026, moom moo journal bi daanaka ab une moo ngi ko teg ci kaw ki nga xamante ne si moo nekk mbirum Khadim Seye. Kon jàppal ni moom mu daal di nekk comme un présenté comme un présumé responsable d'une filière. Alors Cheikh, mbirum Khadim Seye nekk ñawkat, tailleur, waaye tamit nekk PDG bu Kemtan Fashion, déjà placé nañ ko sous mandat de dépôt ginnaaw ba ko brigade de recherche bu Kër Massar, brigade de recherche boog bu Saint-Louis daal di koy teg loxo en même temps que yeneen nit. Mbirum Khadim Seye aussi, Cheikh, mbir mi naka la demee, nan la def ba mënee double vie bi, lan la doon def exactement, lan la woon ci mbir mi? Yooyu yëpp c'est des questions à poser. Rapidement ñu clore l'émission en beauté.
Waaw, dëgg la. Libération moom ñëw na ci. Double vie de Khadim Seye, noonu la daal di titré mbir mi. Khadim Seye nag moom ci wàllum boppam doon na koo xamante ne dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt, parce que dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ jàpp ne ci cerveau yi la bokkoon ci wàllum li nga xamante ne mooy l'affaire Pape Cheikh Diallo. Maître couturier la, maanaam koo xamante ne mokkal na métier ci wàllum li nga xamante ne mooy ci wàllum ñaw, maanaam couture, ba nekk ci koo xamante ne un PDG la. Am na sax benn li nga xamante mooy société bu tudd Kemtaan Fashion. Moom nag ci loolu noonu daal dinay daanu nag gannaaw ba nga xamante ne daal dinañ koy teg loxo ca diwaanu foofu ca Saint-Louis ak juróom ñeent ci ay personnes, maanaam neuf personnes yoo xam ne jàpp nañ leen. Bi ñu defee enquête ci moom Khadim Seye, li ñu daal di wax moom mooy que ne moom amoon na ñaari jabar, maanaam marié à deux épouses, moom la daal di woon am. Léegi nag ñu ne moom da doon def li nga xamante ne li ñu révélé moom mooy ko ne da doon yos la woon, waaye tamit wubi la woon, maanaam il était actif et passif. Waaw, da doon tëddee góor yi, góor yi di ko tëddee, muy benn. Loolu la. Moom tamit ak deux autres personnes, bi ñu leen laajee, kenn ki dafa ne: "Waaw, man de sama jigéen la woon." Keneen ki ñu laaj ko, mu ne: "Ah, man de Khadim Seye sama góor la woon." Waaw, mu doon loo xamante ne moom moo def révélation yi. Moom nag, gannaaw bi nga xamante ne cerné nañ ko, gendarmerie bi nga xamante ne ñoo concerné, muy Khadim PDG borom Kemtaan Fashion, jàppal ne moom ci wàllum boppam nag daal dinay def ay aveu et accusé ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci wàll bi. Doon na loo xamante ne Saint-Louis la xewee. Boo nee Saint-Louis da ngay wax Matam. Gis nga tey Libération yi mu indi, mu ne 90% ci ñi am feebaru sida, parce que Matam 103 personnes ñoo fa am feebaru sida. Ñu ne la maanaam 90 yëpp, ñoom ñëpp nee nañ kenn dootu ci dem hôpital jël sa médicament, parce que stigmatisation bi ñuy jot ci yoon bi ak xarit yeeg yooyu noonu, parce que zone nord feebar bi dafa ëpp. Parce que boo xool tubaab bi, bu ñu ñëwee Sénégal, li ñuy mën a am fii Dakar, bu leen umpul, dañuy dem zone nord, parce que ñu mel ni man bu ñu fa nekkee yeewu yu ñu xamuñu yenn yi. Wala ñu dem ci dans les villes les plus reculées. Ñu dem ci yooyu noonu. Yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Léegi de ce fait, xam nga waxoon naa la ko démb, dañuy wax li yees rek, mais mënatuñu wax lu kenn waxut. Gis nga, tuddaguñ fi ko amut métier. Amut.
Kii moom dafa mën a ñaw sax, macha Vidéo yi ma gis, ñaw ñaw.
Ndax mën a ñaw ba couturier. Waaw, léegi nag problème mooy ñi mu doon jàngal ñaw mbaa, ndax damay laajte ndax ci ñaw kese la yem ci njàngale bi.
Surtout.
Waaw, parce que wax dëgg neex Yàlla, gis nañ fi l'affaire de Pierre Robert, dafa ibbi woon centre de formation sexuelle boo xam ne boo nekkee mineur nga ciy mën a bokk. Ci lañ tëddee xale bu am 2 ans ba yàqu ko, xale bu ndaw, pa bu am 40 ans tëddee ko, Pierre Robert. Maanaam da nga gis ne maanaam mbir mi amul ku ci amut métier, te tamit ku ci nekk dañ lay naan maître temps la.
Mais moom il paraît que à ce que je vois amoon na ñaari soxna.
Am na ñaari soxna. Ñaari jabar la daal di am moom, c'est-à-dire góor la ci ay jabaram, mais góor jigéen la ci góor ñi. Góor gi am na ñu mu doon séqal doon seen góor, jigéen bi am na ñu mu doon séqal doon seen jigéen. Boo xoolee lesbianisme ak li nga xamante ne moom mooy l'homosexualité, dañ ko tëggee ci anam boo xamante ne du ñu nangu nga dugg ci amoo métier, parce que boo commencé di soppeeku, dañuy naan fan lay jëlee xaalis bi. Comme booy ndaw bi ñu jàpp fële ca diwaanu Touba, papa moo ko seetlu, xamoon na ni comme mel la man la meloon, ay sagar lay sol, da doon pënd, mais mu commencé booy bi gis ko, booy bi commencé yor benn leeraange boo xamante ne kenn xamut fu mu jóge. Mu ne ko kaay, mu ñëw, mu xool ay téléphone am, ci la ñuy suspecté. Ci suba sa lañ jàpp As John, mooy li ma la doon expliquer keroog.
La famille Ndaw. Dëkk ci diwaanu Touba. Gis doon na loo xamante ne man dama jàpp ne aji am na loo xam ne il faut ñu wax ko. Benn exemple, ma ne la ngóor jigéen amatul raison, parce que imagine toi, wax dëgg neex Yàlla, wax dëgg neex Yàlla. Dama ne est-ce que jigéen mën na plaire moroomu jigéenam lu ko góor mënalul? Muy benn. Deuxième bi, góor yi fi ñuy jël di séq ak ñoom seen diggante ci biir, yaa ngi dégg? Fi ñu préféré góor toog won la ginnaaw nga séq ak moom. Nga baal ma nag. Daa nekk ci góor, nekk ci jigéen. Lu tax ñu koy bàyyi seen jabar taamu ko ci góor? Lan moo fa ne lu newul ci yéen, alors que sax dañ ko xaraamal? Man pour man affaire bi xaw ma reewaande la, xaw ma xamadi la, wala pour ñàkk gëstu la, wala daal Yàlla bañ la alak te nga alak sa bopp. Parce que nag médiocrité nag, wax dëgg neex Yàlla, dañ ko ne ci politique la yem, mais ci humanisme nag la gën a maanaam lañ ko gën a gis ci bii paa. Parce que nit Yàlla du la teral nga bëgg a toroxal sa bopp. Pour man loolu te et puis rafetul ci réew mi. Xam nga chaque jour ñu naan ay Rwanda média moo ko taal, wala Sénégal Yàlla du leen seetaan. Lii budul seetaan lan la? Borom Touba mel na nu mu war a mel, mënul nag toog fële di ñu assuré yenn yi. Sëñ Touba mënul maanaam kër bu mu dem fëgg ne la baaxal melal nii, mënu ko. Li mu bënn dañ ne sax daanu loon wax. Sëñ Touba da doon bind, ku bind 7 tonnes, est-ce que waxul ak àdduna? Mais boo ibul livre am nag ne du ma ko lire, kenn mënu ci dara. Su ma xamul du ma laajte aji.
Xamuñ ci dara.
Mais da ngay gis ñoo xamante ne dañ naan maître couturier, est-ce que ci la yem? Maître couturier la woon wala maître homosexuel, maître de formation sexuelle? C'est-à-dire doon na loo xamante ni wax. Et puis taux de prévalence bi lan la ñuy wax? Dañ ne Sénégal taux de prévalence sida bi mu ngi à 3 0,3 %. Xam nga sant Yàlla la. Mais ci biir góor jigéen ñi dañ ne taux de prévalence bi mu ngi toll à 23 %. Maanaam dafa yéeg, maanaam mbir mi dafa gën a yéeg. Kon na état jël ay responsabilités ba tey fa may wax promulgation bi baaxut, nañ indi criminalisation. Parce que boo yéegalee daan bi te ne maanaam durcissement, pour man am na lu des.
Am na lu des.
C'est pas lié ñuy apprécier li nga xamante ne cas yi day gën a yokk. Boo ko criminaliser, maanaam convention internationale des droits de l'homme da lay classifier ci zone verte yi nga xamante ne.
Bien sûr.
Dañ rouge lañ lay marqué, parce que ñoom bu suñ sañoon maanaam homosexuel gën a am doole ci réew mi. Mais le fait ñu marqué la ci point rouge boobu, foofu la souveraineté di commencer. Gis nga souveraineté, ñoom dañ ko bëgg a jël, surtout nguur gi def ko ci wàllum lekk wala ci wàllum naan, alors que souveraineté mooy li Cheikh Ahmadou Bamba bañ nga bañ la ko, li Maodo bañ nga bañ la ko. Mais bëgguma booy discours politique nga ne souveraineté te kër diine yi liñ bëgg ci réew mi mënoo ko def. Dama wax ne ñun est-ce que gëm nañ Yàlla? Parce que bu ñu demee ba Sénégal amul autorité bu osé wax ne je criminalise l'homosexualité. Te bi ngay campagne nga ko doon wax. Wax dëgg neex Yàlla, man je préfère pas am ay leaders yoo xamante ne bu ñu waxee lii, bu ñu ñëwee au pouvoir dañ ko def.
Wax la leen.
Buñ ko criminaliser moom du fi jógee, day gën a yaatu. Et puis beneen bi mooy que ne gis nga affaire homosexuelle yi nii, la fee nu durcir peine yi. Wax naa ko, waxaat naa ko. Nañ ko jël avec courage, parce que Sénégal mu ngi war a dalal lu ci tool yi maanaam 200, plus de 200 pays war a ñëw ci àdduna bi. Fii ci Sénégal gisaguma communiqué bu génne wax ne bu fi kenn sëy góor ak góor, bu fi kenn sëy jigéen ak jigéen. Bëgguñu ko, gisaguma ko de. Te pour man dafa war a génn, ñu wax ko publiquement comme ni ko Qatar defee woon bi ñuy dem ci élection législative. Te ngóor jigéen bi niñ ko durcir, est-ce que xam nga ne ci lay gën a yokk?
Ci lay gën a yokk.
Ci lay gën a yokk, parce que ñi bëgg a tukki mënuñu tukki, dañuy dugg ci lobby yi. Buñ la tëjee, boo génnee da ngay am benn tampon buy wane ne ngóor jigéen moo tax ñu tëj la. Yooyu la gars yi di jël déposé ci ambassade yi, dem tukki ji. Kon ça veut dire li nga xam ne yokk nga daan yi te muy gën a yokk, lan moo ci pexe bi?
Doy na waar de.
Waaw, doy na waar.
Ah, man de waaru naa ci Xaadim Sey mi.
Non, Xaadim Sey kay moom ëllëg ko mu sëy muy dugg ci yeneen. Yow am nga ay jabar, da ngay seex ñoom. Fii kenn Wóolatul kenn aji quoi.
Ñaari jabar.
Man mbon man daal problème bi mooy sama problème loolu la quoi.
Cheikh, jërëjëf. Xaadim Sey jeexal na ma.
Ah.
Mënuma ci moom dara.
Gars yi dañuy fontu rek.
Dara rek mënuma ko ci Xaadim Sey. Yor ñaari jabar. Ba pare yor ñaari jabar.
Ñaari jabar.
Ba pare di wër di sëy ak ay góor.
Mais c'est grave.
Man de aji, pour man am na luñ ñu waxul ci mbir mi. Ngóor jigéen moom nanguwuma ne plaisir kese moo tax ñu koy def. Wallaahi azim, nanguwuma tamit ne ñàkk moo tax ñu koy def, parce que kenn nekkul chômeur nekk góor jigéen ci ñu jàpp. Nanguwuma tamit bëggatur moo tax, parce que daraja du weesu jege Sëñ Muntaxa, daraja du weesu di liggéey TFM.
Mais alalu àdduna aussi, luxe, xam nga luxe tamit. Luxe tamit jaral na xale lu ne luxe.
Luxe.
Alalu àdduna, waaw, dund bu luxe, voyage yi, dem ñëw.
Ah, man de doy na waar. Yàlla na Yàlla def sutura.
Xam nga ni nga jëlee xale bu ndaw nax ko ni ko kañ dama jëndal la bonbon ba violé ko, am na mag ñoo nga xamante ni si ma jëndal la climatiseur sa kër jaral na leen lu ne.
Bu baax.
Ma jëndal la oto, mu wutal la billet Dubaï.
Li nax xale sax nax na leen.
Waaw.
Li nax xale ci bonbon nax na leen ci clim, nax na leen ci woto, nax na leen ci kër.
Nax na leen ci lu ne, ah, nax na leen.
Mais loolu yëpp daa mel ni dignité moo ko gën.
Waaw.
Maanaam dignité moom mooy lépp lépp lépp.
Di du mën a xaw sàmmal sa ngor te nga sàmmal sa ngor te nga doylu.
Sàmm sa ngor sa doylu. Te daal di doylu moo yoon de. Mais man moom wax dëgg jaaxal na ma quoi.
Ah, man de ñuy jaaxal nañu.
Gars yi moom wax dëgg peine de mort lañ waroon appliquer seen kaw, mais 10 ans daa néew aji.
Man de li sax moom ñoom la, l'orientation sexuelle de la personne. Loolu sax ñoom ñoo xam seen digg seen borom, waaye transmission volontaire.
Moom la. Sida bi.
Maladie man loolu rek moo ci naqari.
Et puis dégg naa ku ci am sida boo ko wàllee keneen sa grade dañ koy yokk ci mbir mi.
Ah,
Maanaam am nga diplôme, comme boo wàllee kenn nga am certificat, wàllaat keneen BFEM la, wàllaat keneen bac la, wàllaat keneen daa am ay docteur, ay master.
Ay, lii la. Léegi yow loo gën a wàlle rek di gën a am.
Di gën a, waaw, di gën a kii, ñu naan diw wàll na diw, diw wàll na diw. Moo tax il faut ñu exiger li nga xamante ne mooy certificat médical ci wàllum sida. Est-ce que boo ko amatee war nga mën a sëy ak nit? Et puis li ci gën a grave mooy ku amati sida foo jëm, parce que réew mi boro ñi am sida yëpp léegi góor jigéen lañ leen di wax.
Mais am na ñu koy am, Cheikh, te sax amaan amul ko ci sëy.
Waaw, am na ñu ko am ñoo xamante ne ca bañ doon juddu, ah, bañ doon juddu lañ ko am. Moo tax ñu ngi saluer Bougane bi nga xamante ne war nañ ko waxtaanee moom tamit. Ñii bi ñuy xeex di wax ay dama koy daanale, ah, bokkul ci sujet bi.
Waaw, ñëwal ñëwal, c'est important.
Bi nguur gi di xeex ay Joomaay moo ëpp nit, Sonko moo ëpp nit, maanaam Sonko la ñu gëm la ñu wax wala Joomaay la ñu gëm. Gis nga évolution bu mu def. Loo xam ne maanaam àdduna bi yëpp jox ko raaya, jox ko or. Parce que nit ku ëmb, maanaam solution am ci ngóor jigéen ci Sénégal daf ko def bilan, moom def na bilan ci mbir mi. Mooy que ne ceinture intelligence boo xamante ne boo ko takkee yow jigéen, lu ne ci sa biiru doom bu amee sida da nga koy xam. Drépano da nga koy xam, lépp diagnostic ventral boo xamante ne def na ko comme bilan. En tant que opposant, léegi ñi yor réew mi moom ci lan lañ ne?
Waa ñëpp nañ ci am accès ci ceinture bi. Baa ñëpp nañ am ceinture ci, baa ñëpp nañ am accès ci.
Accès bi ci ceinture bi. Ah, loolooy question bi de.
Ba ñëpp nañ ci am accès. Baa duñ ko def benn somme exorbitant boo xamante ni peut-être dañ naan pauvre yi mënuñu ci am.
Waaw, pauvre yi mënuñ ci am, tey ñooñu ñoo ci war a gën a mën a am.
Ñoo ci war a am.
Parce que pauvre bu fajoo, bu feebaree mënta faju, bu feebaree mënta faju. Kon daal yàlla na Yàlla def sutura te xam ne nguur gi durcir nañ, mais wax nañ mu dañ, parce que dañu waxoon dañuy criminaliser. Man moom dara mënuma ci yem tant que criminaliser wuñ mbir mi. Yàlla sax ñu criminaliser mu yokk, mais nañ ko criminaliser quoi.
Peine bi sévère rek.
Waaw, criminaliser ko mooy yoon.
Caay léegi.
Mais ku sàcc ginaar su la neexee doon maire ci réew mi, mais boo doonee góor jigéen ñu ne la doo bokk.
Cheikh, yàlla Yàlla suturaal ñu.
Amin.
Suturaal suñuy njaboot. Suturaal Sénégal.
Amin.
Suturaal suñu mbokk, suturaal ñëpp ñu ñu xam, suturaal ñëpp ak ku ñu xam ak ku ñu xamul. Suturaal bu suturaal ñu nekk ci biir suuf. Ndax sutur suñu boobu rek fa am.
Amin, jërëjëf.
Dëkk bi jaxasoo na, Cheikh. Maa ngi lay ñaanal àjjuma ak jàmm ak salaam, di ko ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. Da leen jox rendez-vous ci kanam 4 de vérité ak 17h incha Allah avec Cheikh. Jërëjëf.
Day ñëw nag ci àjjuma yi dama jox sa moroom yi nekk ci plateau yëpp. Des fois ma gis nit jël benn te am nga ko, mën nga ko yow borom.
Daal loolu moom dëgg la, Yàlla xañ ma dara.
Day ñëw di ma jox.